Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci sunu réew mi di Sénégal rek. Mbir bu fekk Yàlla daf la cee boole ci loo xamante ni du sag tànneef, tànneefug Yàlla la. Loolu faaw nga nangu dogal ba, faaw tamit nga def effort. Réew mi Yàlla daf nu cee tànn, ñu juddoo fi, suñuy waajur juddoo fi, ñu yar nu fi, ñu xam fi xam-xamub diine, xam fi xam-xamub àdduna. Réew mi teral nu, réew mi tamit siggil nu. Te lool su ma ko waxee, jàpp naa ne ku nekk boo wëndeelee sa bopp li la réew mi defal, war ngaa laaj lan nga ko war a delloo. Rawatina ñi nga xam ne jaar nañ fi nekk, réew mi def leen ay président, réew mi def leen ay gouverneur, réew mi def leen ay préfet, réew mi def leen sous préfet, réew mi def leen ay gendarme, réew mi def leen ay médecin, réew mi def leen ay baykat, réew mi def leen ay commerçant, réew mi def leen ila axri yi. Yooyu yëpp nag jàpp naa ku ci nekk war nga xool lan ngay delloowaat réew mi, lan ngay delloo réew mi. Fii nu toll réew mi, boo ko doon xiyam wala nga koy misaal wala nga koy wax fi mu toll, mooy réew la mu màggat moo xamante ni ci feebar la nekk. Xam nga màggat do rek doy na jàngoro, waaye feebar dafa màggat ba noppi feebar. Moo tax képp koo xamante ni lii premier acte bi nga war a njëkk a def mooy nga delloo si jàmm ci sa làmmañ, ci sa wax, ci sa jéego, ci say melo, lépp loo xam ne dana tax jàmm delloo si. Te jàmm dara gënu ko, dara gënu ko fii ci àdduna, dara gënu ko. Réew mi ñi ko yore muy politiciens yi dañoo jàpp ne politique moo mën a defar réew, te politique li gën a tuuti ci defar réew la. Politique organiser réew moom la man, mais mënta defar réew, mënta defar réew. Réew ñu koy defar mooy bailleur de fonds yi, réew ñu koy defar mooy boroom xam-xam yi, réew ñu koy defar mooy ñiy jàngalekat yi, réew ñu koy defar mooy liggéeykat yi. Ñooñu ñëpp nag bu demee ba delloo leen ginnaaw ba amatul benn cër. Réew mi tamit du politiciens yi rek ñoo ko moom, ay nit yi diine dañ fee nekk am fi cër. Réew mi buñ doon xool 95% yépp di ay kii, te war na ko ëpp, ñëpp di ay jullit yoo xamante ni réew mi dinañ tudd ay kilifa yu bari yoo xam fi lan nekk, lu nekk ñu def ko ci réew mi, wane fi exemple yu nekk. Kooku nag jàpp naa bu ñu demee ba agsi fii ci siècle bii, agsi ci at mii, réew mi feebar nii, jàpp naa képp ku am xol war nga yërëm réew mi. Situation bi muy dund attanu ko, attanu ko. Lillahi wa rasul, ñi nekk ci bopp bi nanu delloo siwaat seen xel, delloo siwaat seen sago, delloo siwaat li leen réew mi defal, lan lan mën a fay réew mi. Am réew du caagee nag bilan rek, développement ay tëli wala ay autoroute wala ay chantier yooyu ñoo yor réew mi, wala ay forage wala dara. Nit ñi li nu mënta ñàkk mooy jàmm, jàmm. Te ku ko ñàkk leneen, dañuy wax ne ñaari soxla bu amee jàmm dafa am, ñaari itte bu amandoo ci nit jàmm moo fa am. Lillahi wa rasul, ñi nekk ci télé yi nanu xool ñiy wax jàmm tey boroomi xam-xam yu xelu, boroomi yërmande, ñu éviter leen, ñu xool fan la ñuy déplacer réew mi fii ñu nekk. Situation bi xam ngeen ne wàccoon na ba ñëwoon na ba nit ñi ñu ngi doon firi. Ndax réew mi neex naa présenté bitim réew, réew moo xam toujours nga gis ñuy taal, ñuy lakk, ñuy waxante ci débat yi ba jóg dënn yi yëngu, nit ñi di wax. Jàpp naa ne lii du réew moo xamante ni du woon réewu Sénégal, du woon nii. Njiitu réew mi na xam ne réew mi defal na ko loo xamante ni mënu koo fay. Réew mi fekk na fi 37 nu mu tuddati 17 millions ay nit, ñenn ñi bëgg mu jël leen jiital leen, ñëpp mu nangu muy seen kilifa, ku nangoo ku bañ ak góor ak jigéen ñëpp mu doon seen kilifa. Loolu doy na sag ci àdduna, doy na sag àllaaxira.
Loo xamante ni du sa effort, du sa juddu, du sa dara. Yàlla moo tànn ci coobareem may la ko. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla effort gënu koo rëy. Ba ci ku ci nekk rek, ku làmb sa bopp rek wëndeel, gis nga lu la réew mi defal. Kon ngalawaay nañu jiital intérêt réew mi, soog suñuy intérêt soog cee tegu. Waaye bu nu jiitalee intérêt sa bopp, sa bopp, intérêt sama parti wala intérêt sama kuréel wala intérêt sama xeet wala intérêt sama tarixa wala intérêt sama kuréel, loolu du doxal réew. Dañuy jiital intérêt kii bi. Boo gisee l'islam mooy premier intérêt jullit. Waaw. Leneen kuréel yu mën a amaat rek na xam ne kuréel boobu mi ngi juddoo ci kuréelu lislaam. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi am loo am rek ci Sénégal la. Te mbokk yi, nanu xool xam ne dund gi guddut de. Te am na lu ñuy xaar, dund gu yàgg mi ngi nuy xaar. Saa bu suuf xëyee dina wax ak doomu aadama. Yaa ngi dox ci sama kaw ak wér, ak wér a dee ngi lay xaar. Yaa ngi dox sama kaw ngir ak leer, ak lëndëm ngi lay xaar ci biir suuf. Yaa ngi dox ci sama kaw ngir di bajantu. Ah, attan ngaa dugg ci sama biir, doo tal dara. Loolu ku nekk war na koy xaar. Ku nekk war nay xalaat jéego bi yoo xamante ni li des ci jéegoom ngir mu feeb dem mu faatu. Ñaata jéego moo la dese? Ñaata kàddu moo la dese ci kaw suuf? Bis bu nekk yaa ngi xëy di daw di gën a jege sa bàmmeel. Dee di la gën a jiital, ngay gën a dàq loo xam doo ko jot. Lillaahi wa rasul, nanu delloo siwaat xel yi, nanu delloo siwaat sago yi, te xam ne liy xew ci réew mi at yii gëjoon na fi xew lool, gëjoon na fi xew lool. Lillaahi wa rasul, na ku nekk delloo siwaat sa xol, delloo siwaat fi nga jaar ba ñëw ci àdduna. Doomu aadama buy këlkin boppam, doomu aadama waru fëgg bo dënnam, doomu aadama waru fëgg dënnam. Doomu aadama li mu war a def mooy di xalaat suñ borom, di xalaat moroomam. Te àdduna bi amul solo, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Te àllaaxira dafa yàgg de. Nit ku nekk na xool doomi jàmbur mu xoole ko ni doomam. Nit ku nekk na xool baayu jàmbur mu xool ko ni baayam. Nit ku nekk na xool yaayu jàmbur mu xool ko. Lillaahi wa rasul, rajo yi, site internet yi, li nu soxla fi nu toll, li nu aajowoo fi nu toll, du diw la ak diw la, waaye Sénégal la ak i sénégalais. Li nu aajowoo du doo du yaa ma def wala maa la def, yaa ma tooñ, maa la tooñ. Li nu aajowoo mooy ñu am jàmm. Yahud bi bi mu lebalee yonente bi salaa salaam, dikk ne ko: yéen waa kër Abdul Muttalib yi du ngeen fay bor, ay lebkan ngeen. Seydina Omar jóg jaasi ji nara dal ci kaw, mu ne ko: Omar, maag yahud bi li mu aajowoo ak li ma aajowoo bokkut ak lii nga nar. Am na leneen luñ gën a aajowoo ci li ngay def. Mooy Omar, wax ma ma fay bor bi, wax ma ma fay borom, te kii nga wax ko mu rafet aw fayun. Demal nga natt ay àndaar nga jox ko lam amoon. Te yow sax dat bi nu waxante woon jotagut, waaye nag ginnaaw sa àq la, demal nga jël ko. Te bu ngeen demee na ngeen nattaan ñetti àndaar ngeen tegal ko ko, ndax tiital gi ko Omar tiital. Xanaa kii moo bëgg jàmm. Kii mooy sunu modèle. Yàlla royloo wunu kenn lu dul Muhammad mi. Te waxul nu ne kenn dane bu ngeen ko royee da ngeen jub, bu ngeen ko royee da ngeen gindiku, bu ngeen ko royee da ngeen mucc àdduna ak alaxira. Xanaa doomu aadama ju nekk ci kaw suuf di jullit, kii rek nga bëgg a roy. Kii daana jekku ay noonam ba noppi mën leen a jekkali, mu bañ leen a jekkali. Politique warul tax rek ku jekk sa morom kii ko, ku jekk sa morom. Damay wax ne man li ma comprendre ci politique bi, mel na Abdoulaye Wade dong moo fi jekku am noonam te jekkaliwu ko, waaye ñi fi ëpp ñëpp ku jekku sa morom jekkali ko. Loolu nag du politique. Boo ko jekkoo ci wax jekkali ko, boo ko jekkee ci wii privéem jekkali ko, boo ko jekkee, loolu du mbir mi. Nanu delloo siwaat sunuy sag. Jàmm nag ku ko xeeb ak jàpp ne yow rek yaa ngi ci jàmm, wallahi leneen lu nekk mën naa wëlbatiku ñëw ci sa kaw. Ku jàpp ne yow jàmm ji nga am tey ba mën a wax wala nga mën a jëf wala nga mën a def, ah, Yàlla la kàttan may jàmm rek, waaye su wëlbatee mbir yi da nga wax ne leneen lu dul jàmm doo ko aajowoo. Loo xamante ni nag moom saa boo nekkee ci jàmm dang moom ngay gën a aajowoo mu dolleeku. Soo nekkee ci lu dul jàmm moom ngay soxla, kon nan ko wootal. Jàmm nag dañ koy wootal, mooy nit ki nanu bàyyi naaféq, nanu bàyyi ñàkk wax dëgg, nanu bàyyi parparloo gi, nanu bàyyi kii te xam ne réew Sénégal mi ku ko tabax kenn du jóge ci biir suuf dinu ko tabaxal, kenn du jóge ci bitim réew dinu ko tabaxal, ñun rek ñoo koy tabaxal. Gàcce la nag li fi mag ñi bàyyi woon wala li fi jàmbaar yi bàyyi woon ñu nasaxal ko. Ah, Fi ñu toll nag de, wax dëgg Yàlla, ku waxul lu jëm ci jàmm, bëggoo réew mi. Te waxuma la boo bëggul réew mi muy bëggoo sa bopp. Sa bopp na nga yëg ne sa bopp nga njëkk a difi. Boo bëggul jàmm, sa bopp nga njëkk a difi. Te Yàlla nag ku mën a seetaan la, ku mën a dëneerlu la. Nanu moytu meram Yàlla, nanu moytu meram Yàlla ci nit ñi, nanu moytu jaami Yàlla yi ci jaamu Yàlla bi. Nanu jéem a kii xam ne li nu am, bu nu xoolee rek, yow mi bëgg a dem ca wanag wa rek, bëgg a tuuri ndox, ku la ko defal. Yow mi bëgg a noyyi, ku la defal noyyi. Yow mi bëgg a lekk mu jàll, ku la ko defal. Yow mi bëgg a naan mu jàll, ku la ko defal. Am na ñum ko xañ, ay junni nangami nit xañ na leen ko, yow mu may la ko ba noppi wàcce la ci kaw suuf. Nga bëgg nga ne déedéet, programme Yàlla dootu doxati ci kaw, sama programme moo fiy dox, li ma bëgg, li ma neex, ñi ma neex, noonu rek lay doxe. Déedéet, loolu mënul sotti. Bu sottee tamit mënul sotti ci àdduna, sotti ci àllaaxira. Te àllaaxira lu jara jara bàyyi xel la, lu jara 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 bàyyi xel la. Ab diggante bu ndaw rek li dox suñ diggante ak àllaaxira lu ndaw la. Àdduna fi nga nekk ci àdduna, li dox sa diggante ak àllaaxira lu néew a néew la, ay minute, ay seconde la. Yooyu nag xamoo kañ la, xamoo naka la, xamoo fan la. Moo tax toujours nag di ko xalaat lu amam solo la. Mbokk yi, lii message la boo xamante ni wëndeelu ma ko jox ko kenn, jiitalu ma lu sama bopp laa ci jiital. Sama bopp laa ci jiital ci wax, sama bopp laa ci jiital ci jëf, sama bopp laa ci jiital ci yéene joo xamante ni Yàlla rek laa koy seereloo ne jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Wallahi, jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek moo man lépp, moo am lépp, moom moom lépp. Ñu ngi koy ñaan mu defal nu jàmm ci Sénégal gi. Képp ku fi nar a indi lu dul jàmm, ah, kenn du la ñaanal lu dul jàmm. Waaye képp ku nar a toroxal doomu aadama yi wala nga teg leen fitna, ah, suñu borom nee na woon fitna mi ngi tëdd di nelaw, képp ku ko yee Yàlla boo gëmmati yow. Fitna bi tëdd di nelaw, képp ku yee fitna Yàlla boo gëmmatiti, Yàlla boo say bët dajeeti nga ne da ngay nelaw. Nga taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.